On continue parce que tamit li tamit jur na coow, mais balaay boobu dañuy xool vidéo bi avec la complicité de Dou le réalisateur. Tunisie, une chirurgienne vilipende Fatel Sow, elle refuse de me payer mon argent. Loolu tamit bokk na coow lu créé beaucoup de buzz ci réseaux sociaux yi. Kii di artiste, actrice ak woykat bi nga xam ne moom mooy jabaru Ngaaka Blindé. Gis nañ ci réseau yi benn Nigérienne di wax que ni Fatel Sow daf ko yoral xaalis ginnaaw bi mu defee li nga xam ne moom moo di chirurgie. Nañu déglu bi la vidéo ba pare daal di koy ñëw càmbar ko ci topp ga. C'est parti.
Là. Fatma, tu peux quitter?
Ouais.
Ok, c'est bon. Hello la famille, comme ni ma ko waxee sànq, voilà. Xaw ma coow, xaw ma ay wax, c'est la première fois ma lii dal ma et tout ça là. Bad buzz lañ bëggoon, bad buzz bi ëpp ñu doole. Voilà, maa ngi leen di jégalu nag bu baax a baax, di jégalu sama communauté, di jégalu samay abonné yépp. Vraiment maa ngi leen di jégaluwaat bu baax a baax a baax. Bad buzz la woon, voilà. Dafa am lu ñuy préparé, ñu organiser lii yépp et après dafa dem ba daf ma ëpp doole. Voilà. Moo tax ma préféré génn pour leeral sénégalais ne que j'ai pas de problème avec Fatma. Voilà, elle n'a pas de problème avec moi. Et c'est ma maman, c'est ma copine, voilà. Et tey jii nii su ma demoon Tunisie aussi damay demaat ci moom, voilà. Maa ngi leen di jégaluwaat bu baax a baax. Laa boo leen ma xoolee sax da ngeen di gis ne que nekkuma à l'aise nii ci ni may waxee live bi parce que musuma ko def, xaw ma ko. Voilà, te nit laa boo xam ne aussi ñamew ma coow.
Xarit yi, mu ngi noonu kàddu yi nga xam ne kii di Fatel moom moo ko yëkkati, di soxna ci ki nga xam ne moo di Ngaaka Blindé. Mais ci mboori ñun suñu artistes yi lu la ñu bëgg bad buzz? Maanaam am bad buzz mooy créer buzz pour am coow. Après bu coow li ëppee nga génn ne damaa ko bëggoon coow, damaa bëggoon buzz, bëgg nit ñi wax ci yow. Yow man artistes yi la mooy seen problème? Yow yaa ngi créer coow ba nit ñi di naan da ngaa yoreel xaalis benn tunisienne parce que da nga fa demoon doon def chirurgie, nga mujj taxaw ne bad buzz la woon, ñun ñoo ko créé woon. Mais ñoom ñu suñu artistes yi lu tax duñu liggéey am tour? Mais à la place de liggéey pour am tour, dañuy créer ay coow pour am tour. Observation bi.
Non, xam nga Fadel bi nga ko jëlee may ko Ngaaka moo tax yëfi dof rek lay def. Xam nga ak jigéen da nga koy jël may ko nit, mais Ngaaka biñ ko may, yaa ngi dégg, moo nekk Ngaaka moo tax Fadel di def lii. Yaa ngi dégg?
Yëfi Ngaaka la de lii.
Non, may Ngaaka nga ko may moo tax muy def yëfi Ngaaka nii. Waxa rek pay boo ko mayoon nandite lii muy def du ko nangu pour mu génn di ko def. Yaa ngi dégg? Ba pare tey jii man bu demoon defi ko moom ni ko Yàlla bindee, yaa ngi dégg, am na ñu bëgg a mel ni moom te meluñ ni moom. Yaa ngi dégg? Mais est-ce que loolu doyul sant Yàlla nga gis ci ñu xam ne taar gi la Yàlla may mayu leen ko bu ngay dem di wuti lële loo xam ne nii tamit du dëgg ngay ñëw di ko créer pour nit ñi wax ci yow. Fadel lan la nit ñi war a wax ci moom? Waxa rek.
Vraiment.
Rabul rabaanul, du rappeur, du lenn. Ngaaka mooy rappeur bi. Comme moom may nañ ko Ngaaka, biñ ko mayee Ngaaka, man mii biñ ko waxee fii dama ne alhamdulilah. Comme Ngaaka Ngaaka la, moom du Ngaaka mu nàndal Ngaaka ndax mu génn ci Ngaaka. Wala du noonu? Mais yow ñu may la Ngaaka nga ñëwaat di Ngaaka, yéen ñaar ñëpp ngeen ne Ngaaka Ngaakalu. Waxa rek, lii yëfu Ngaaka la. Waxa rek, parce que tey yow en tant que jigéen am na yoo xam ne xoola ma wax la dara, créer fen lii du buzz de, waxal créer ay fen. Léegi di yamul ci yow de, fen bi yamul ci yow, nga wëlbatikuwaat di fen loo ay nit. Moo tax ma ne la nit ñi dañ am jot. Xam nga tey ñun dañu waroon tànn ñi nga xam ne dañuy wax luy jëmale réew kanam, ñu suivre leen. Ñi nga xam ne jëmalewuñu réew kanam ñu teg leen nee. Mais tey jii xoola waxul ñu ñuy gën a wax. Man sax su ma demee sama kër xoola waxtaan wi fa nekk, diw xeesalkat nee na ko lii, diw xeesalkat dolli na ko, diw bàyyi na ci diw, diw dafa lii, diw dafa laa. Xoola booy ay waxi waye du yoo xam ne
moo waral lu ñu génne du def du kenn du leen bàyyi xel. Parce que nit ñi ñoo tàmm seen yii.
Ba pare
leen bad buzz ba leen, c'est-à-dire artistes yi ba leen loolu. Yenn saa sax ñu woo la ne la allo Diagne, damaa bëgg ñu créer lii, boo demee topp ka defal ma nii, waxal ma nii, bu ko defee sama clip bi nit ñi dem. Mais yéen li ay waay Youssou Ndour xamul bad buzz, liggéey leen. Yéen artistes yi bëgg ngeen siiw.
Am na ko fi defoon naan dañ koy may Sadio Mané ba bis bi mu naan kaset
Et puis yow nga taxaw osé ne dam bad buzz la woon. Mais bu dee bad buzz la sax yow bu ko avoué, xam nga ñii déjà ñoom mënuñ saw biis. Yow yaa ngi créé pour am coow, coow lu jug nga taxaw ci ne maa créé woon bad buzz la. Arrêtez s'il vous plaît, ba leen seen manipulation yii.
Dañuy créer coow te attanuñu ko.
Chattat, man je comprends plus quoi.
Dañuy bëgg a créer coow te attanuñu ko.
Kii de moom day day tax waa Axlu Birig gën koo yab. Wax dëgg Yàlla, Axlu Birig Jël na pied de.
Parce que lan moo Lan moo tax sax ñu xam ne parce que boo xoolee bu doon loolu xam ne dëgg la, man ñi ma gis ñiy dem di def chirurgie sax dañ koy nëbb.
Waaw.
Parce que boo xoolee Fatel moom bi muy dem, wane nañ ci vidéo yi bi ko femme bi accueillir, mu toog naan fii mooy sama hôtel, fii laay dugg. Man publicité laa ko gën a teg, parce que wane nañ ko, parce que ñiy dem di def chirurgie duñ leen wane ñu naan damaa ñëwoon fii pour def chirurgie, sama hôtel a ngi nii, Fatima jël si na ma, kële jël si na ma, damaa ñëw pour def chirurgie. Moom bu doon dafa ñëwoon, ñi ma gis ñooy dem di def chirurgie dañu koy nëbb. Dañuy def chirurgie ba pare, bu ñu leen génnee gis leen ñu xaw a am tuuti forme wala seen kanam jekkaat wala ñu am ween, boo leen waxee sax dañ naan defuma ko. Kon kuy dem di def chirurgie yaakaar naa ne du ko wax. D'après vidéo yi nga xam ne yépp moom la ñu gis muy circuler, ñu wane ko bi ko femme bi Fatima jëlee aéroport, jox ko hôtelam, jox ko logement am, loolu yëpp d'après ñu wan ñu ko ne moom dafay def li nga xam ne moom mooy chirurgie. Ñu dellu si waat, femme bi génnewaat yeneen vidéo ne daf ma war a fay sama xaalis, fayuma wala dara. Dañuy wut buzz te xamuñu sax nu ñuy buzzee, ndax Fatel moom xale la, yem na, réglé na, mi ngi sëy sëyam. Kon ay buzz chirurgie da koo jarul. Lan mooy chirurgie? Ñiy def chirurgie yaakaar naa ne sax dañ koy nëbb, duñu toog sax naan dañuy def chirurgie wala di wanewu wala
Chirurgie sax moo dul bad buzz. Man damaa def jiwoon chirurgie, loolu du bad buzz.
Parce que wax na ci ne chirurgie
parce que da nga ne da ngaa dem dolli ji sa yaram wala nga dem wàññi sa yaram.
Waaw, dolli ji du moom wax na ne pour changer say bëñ chirurgie la, du si que nga yokk say taat wala nga yokk say ween ak yooyu. Ba pare te boo xoolee après bi chaîne bi nu mu demee, danga naan lii benn scénario bu ñu teg la, publicité la wala dara. Mais bu dellu soit femme bi naan ko waaw, fay ma sama xaalis, yoroon nga ma xaalis, ba pare ngeen taxaw ne buzz la. Donte bu dee dëgg la wala du dëgg, ñoom ñoo xam rek. Waaye yaakaar naa ne ñiy def chirurgie, chaîne bii ñu tracé wane ko ci internet bi, nit ñi gis ko, ñëpp xam ne Fatel dem na def chirurgie, ñu wane ko ci hôpital bi moom ak médecin beeg yooyu yëpp, yaakaar naa ne jaru ko. Bu dee publicité tamit lay defal daam bi, mu xamal ko ne da koy defal publicité. Boo liggéey ku bëgg a dem chirurgie dem fekk ko fa, moo gën ñuy créer loo xam ne ay def kii yoral na ma xaalis, kële yoral na ma xaalis, di wax wax yoo xam ne tey après dafay topp ba say sët. Am na yenn yoo xam ne buzz jaru ko. Soo bëggee nit di wax ci yow chaque jour, nit ñi di la bàyyi xel, visibilité Yàlla moo koy def ci doomu aadama. Boo fi nekkee tey di liggéey, même boo fi nekkee tamit nga nekk artiste musicien, yaa xam tëggkat nga wala fecckat nga, toujours nit ñi di wax ci yow. Da yow yaay prouvé nga liggéey loo xam ne na chaque jour da ngay nekk au top, nit ñi di wax ci yow. Mais bu noo créer loo xam ne pour nit ñi dañuy wax ci yow tey pour benn visibilité wala benn buzz, yow sa jëkkër a ngi ci affaire bi di clash pareegul. Tey buñ ko nee nii Ngaaka Blindé waaye ak lu birig ne ko na dem fay xaalis bi mu fi yore yeneen ak yeneen, peut-être dafa bëgg a bokk ci buzzu jëkkër ji, ci état bi nga xam ne moom la jëkkër ji tool, peut-être dafa bëgg ku ko tuddaale. Mais buzz bi aajowul si ay affaire chirurgie yi, def naa lii, fay naa wala fayul. Am na yenn yoo xam ne dafa yàq sa carrière mais du la yokkal dara.
Jiboor, lu tax buzz à tout prix jaral na ko sunu jeunes yi nga xam ne ñu ngi ci réseau yi? Am na si ñoo xam ne ay artistes lañ, am na si ñoo xam ne ay ñu jege artiste bi lañ rek, mais buzz jaral na leen lu ne, ba ci créer sax bad buzz, maanaam créer loo xam ne bu génnee dañ naan Ba amul.
Nekkul, waaw. Créer ay fen. Non, dama lay wax benn affaire, dafa am benn secret boo xam ne yéen xamu leen ko, ñu ci bëri xamuñu ko te mosuñu ko waxtaanee, te loolu moo nekk ci biir artistes yi. Oui, am na artistes yi góor yoo xam ne seen jabar yi dañ leen a lëjal ci naan na ko may buzz, su ko génnewul walla jàppalewu ko pour ñu xam ko sax danaan dafa diw dafa soxor. Am na artistes yu jigéen yoo xam ni seen jëkkër yi dañ leen di sonal ci yow da nga ma soxoree pour bëgg a siiw. Am na ci seen biir. Mais créer buzz tey nga am ko toll ni Ngaaka, mais jarul créer buzz. Fadel néeg ba néeg boobu ñu ko yóbbu pour mu toog sëy.
Fatel mu naan Fadel.
Xaw ma nu mu tuddati.
Fatel xaw ma.
Waaw, Fatel non.
Waaw, Jimbori, ñoom am nañ buzz, sa jëkkëram lañ wax ne moo kii digg Ndakaaru.
Waaw, mais dañ ko xeeb, dañ ko xeeb.
Jëkkëru Fatel moo kii digg Ndakaaru kay.
Mais waaw, Mais dañ ko xeeb, dañ ko xeeb.
Loolu buzz la.
Xam nga tey ji ma wax la benn affaire, bu doon man maay moom, wax dëgg Yàlla damay dem toog ba pare. Xoola nit koo gis mu bëgg chaque jour ñu wax ci moom, xoola nit kooku mu jëm du rafet.
Siiw sax dalul jàmmi bor.
Buzz sax ni ngay gis nii tey, da ngay yéeg wàcc, keneen yéeg wàcc, kii yéeg wàcc, noonu lay demee comme ka ay ni muy demee fii. Léeg-léeg nga gis ko xam ne dañ leen di ŋawti ŋawtee bañ defe ni duñ fi jóge, suba ñooñu jóge fi, ñeneen ñëw.
Ñeneen ñëw.
Mais boo fi continuer ñuy wax ci yow, mbaa doo dem salxafaar. Waxa rek, waxuma la yow, nit ñi waxuñu ci yow, nga waroon a sant Yàlla, nga naan ngay créer lu ñu waxee ci yow te doo waykat doo dara. Fadel mii nee ko mu toog jàpp ci sëy bi.
D'accord.
Te bu xëyee mu jox Ngaaka mburu, Te ngaaka ngaaka jooju muy ngaaka ngaaka lu mu jéem koo faj mu génn ci ngaaka gi.
Cat baaxul.
Jéem koo nandal.
Yaa ngi dégg, waaw.
D'accord, en tout cas daal buzz moom dara jaru ko. Liggéey leen, bu ngeen liggéey di ngeen am buzz. Youssou Ndour musul créer yii nii te di am na buzz moo ëpp ci àdduna bi. Ku liggéey rek dinañ la dégg, c'est-à-dire réew mi moo toll foo xam ni plateforme digitale yi, ku liggéey dañ lay dégg. Jarul créer buzz, jarul dara, liggéey leen rek.
Léegi Léeg-léeg nit mun na liggéey ba nekk ci kaw.
Bu ngeen liggéey ñu dégg leen. Voilà.
Mais nu muy def pour gérer ko ci kaw du ko xam.
D'accord, on poursuit.
Dégg.
On poursuit parce que chapeau yi li ci des bëreegul.